Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali leen seen chaîne Sama Xalaat TV ci seen programme Fagaru. Comme ni ngeen ko xamee nag, première partie bi ñu ngi defoon ci vidéo bi, première partie bi ñu ngi defoon li nga xam ne mooy wax leen li jëm ci wàllum ulcère. Professeur ñëwoon na ak ñun ci ulcère mooy lan ak tamit ni muy présenté woo ak li koy joxe et cetera. Voilà, vidéo tey bi nag dañuy ñëw laaj ko exactement, maanaam ki nga xam ne bugg la am ulcère, maanaam nan la war a di dundee ci wàllum lekkam ba ulcère bañ koo dal, wala boog bu ko mën da bañ dal mu yeex koo dal lool, mais bañ a dal gi daal mooy moo gën, parce que feebar boo xam dafa compliqué, dafa sori fi mu nekk, naqaree faj. Léegi professeur, man su ma bañee ulcère dal ma, mais nan laa war a di comporté woo ci wàllum lekk?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre yëpp, mbokku internet yi. Comme ni nga ko waxee woon rek, ñu ngi ci deuxième partie ci maladie bu ñuy wax ulcère duodénal ou bien ulcère gastro-duodénal, muy estomac, nit ñi gën ko xam ci estomac.
Estomac.
Estomac nag, comme ni nga ko waxee, feebar la mooy waxoon nag bi passé bu nekk ci mbàq gi, te mbàq gi yaa ngi doon expliquer ni lekk bu ñuy lekk rek daanaka fa la jëm. Kon li ñuy njëkk a xool foofu pour éviter yenn maladies yi, surtout ak bu mu mënti doon sax, mais nañu xool déjà qualité li ñuy lekk lan la. Parce que waxoon nañ leen ci première partie bi ni li koy joxe ay bactéries la. Te am na ay acide chlorhydrique yoo xamante ni ñoom ñi ngi ci biir di xeex pour xeex ak bactéries yi ak virus yi ak parasites yi ak yooyu. Donc lu ko defee nag, yow it da nga leen di dimbali, comme que ñoom ñi ngi fi di la xeexal. Yow it da nga leen di dimbali ba bañ leen di jox lu ñuy xeex, lu ñuy xeexal. Maanaam di lekk lekk boo xamante ni lekk bu sell la, lekk bu baax la. Maanaam parce que ay microbe mën nañuy lekk toujours nekk ci lekk bu baaxul. Exemple tey boo gisee tubaab bi tey, boo jëloon benn pain au lait tey bu xaw a xuur. Exemple bu dee sunu genre gi da ngay faxas rek.
Dañuy dindi foofu rek boo koo lekk.
Waaw, te xëy na microbe bi mi ngi foofu. Wala nga gis ceeb bu fanaan, nga ñëw rek tàngaloo ko wala yu demee noonu, commencé lekk, fekk microbe bi mi ngi foofu. Donc genre lekk yooyu, wala comme ni ñu ko doon waxee keroog ci légumes yi.
Wala ñuy jaay ci mbedd yi, raxasoo nga jënd raxasoo ko.
Waaw, ñëw rek commencé lekk, wala nga dem fowi sa loxo tilim, nga ñëw lekk, microbe yëpp mën na dugaale ci biir biir bi. Te bu dugaalee mën na indi dina développement ci biir, bu développé woo ci biir bi. Donc yooyu day indi xeetu feebar yu bari, surtout jàngoro bi ñuy wax ni muy estomac. Kon toujours mooy li ñu waxee rek, xool li ngay lekk surtout moo ci ëpp solo. Di éviter lekk loo xamante ni lu forox la wala lu fanaan la wala lu nëb la.
Waaw, lekk moom bu foroxee rek yaakaar naa bactéries yi commencé nañoo.
Commencé nañoo ñoom.
Ñooy tax mu forox.
Waaw, wala lu périmé surtout.
Ii, loolu bari na ci boutique yeeg
te loolu bari na magasin yeeg yooyu, donc surtout lu périmé, bu xasee périmé wax ci ñu noonu, donc mën na la indil yeneen compliqué. Moo tax gis nga Pape, santé dafa sensible. C'est-à-dire tey yow nit ki mën na feebar ba feebar boobu mu ñàkk ci bakkanam wala mu ñàkk ci xaalisam bu bari, fekk boutiquier bi moo ko teg.
Waaw, mooy comme yi ñu doon wax ci semaine bi passé, ci vidéo yi passé rek, ci wàllum lekk yi li nga si doon wax.
Waaw.
Lekk yi daanaka.
Waaw, te tubaab yi ñoom dañ xaw nañoo respecté boobu, mais ñun moom suñu yoon. Waaw.
Waaw, ñoom au moins dañ ci sonn ci di def ay contrôle ak di topp di lijjanti.
Di waaw.
Fii nag xam nga tamit moo tax yàlla nañu Yàlla musal ci pauvreté, baaxul.
Waaw, baaxul.
Parce que affaire fekkee jekkoo ko, yow na nga ko am rek ngay lijjanti, doo xool qualité la ak du qualité. Te loolu musiba la. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amin, amin, amin. Donc daal bu ko defee yooyu surtout di prévention yooyu nañ koy njëkk a def, ak waañ yi, lekk yi ci waañ yi ñu koy ub bu baax, di ko defaraat ba mu kii daal. Mais jigéen ñi dañoo xaw a sàggan parfois.
Surtout waañ yi nga xam day may mbóot ak yu demee noonu.
Waaw.
Ñu di teg ay ñam yoo xam ne kii wuñu ko. Voilà, di désinfecté yooyu da ci baax tamit.
Yooyu waaw, mi ngi Yooyu yëpp après day indi ay complications.
Voilà.
Donc bu ko defee daal nit ki daal bu moytoo yooyu daal mën na mucc.
Waaw, mu fexe daal bay lekk lekk gu sell.
Waaw kay.
Sa kéemte laay kattan nga xëy daf bay lekk lekk gu sell.
Waaw.
Waaw, loolu moom koy def mën nga cee Voilà, loolu moom yaakaar naa kenn ku ne nag yaay xool ni ngay débrouiller yow bay lekk lekk gu sell.
mën nga mucc ci lu bari quoi. Sell, waaw, effectivement.
Parce que xam naa peut-être dina xaw a jafe trop suñu réew, mais ku nekk rek nga waslu ak, parce que Yàlla tamit boo ci waslu ak sonn ci mucc ci coono boobu rek mën na la say jàppale nga mucc ci feebar bi quoi. Voilà.
Effectivement.
Léegi xam naa nag bëggoon na ñëw ci xam naa li gën a soxal ñi nga xam ne peut-être ñu ngi ñuy suivre te ñu am ko ba pare, ñu am ulcère. Ñooñu léegi professeur, yenn solution yu naturel moom moo ci am?
Moo ci am. Léegi Pape, bala ñu ñëw ci solution yi, ñu ñëw ci quelques complications yi rek.
Waaw, ba léegi waaw.
Waaw, complications yi mooy feebar la boo xamante ne bu demee ba compliqué, c'est-à-dire bu complication boo ko waxee mooy bu demee ba aggravé wu.
Bon, nit ki mën na yëg ay tàngaay ci biir bi. Biir bi di tàng.
Biir bi wala mu def ko biir bi metti.
Waaw, mu def ko biir bi metti tamit. Fu mu toll, wala biir de temps en temps, wala mu def ko ballonnement. Wala mu dem ba nga xamante ni léegi moom mën na am hémorragie. Waaw, parce que mën na dem ba góom bi di nàcc wala yu demee noonu.
Subhanallah.
Loolu ci complication yi la, wala mu dem ba ci mbaax gi wala ci yeneen intestin yi, ci butit yi, di am ay paroi, maanaam ay bënn bënn yu ndaw ndaw.
Ban ban.
Waaw, gis nga. Bu defee nag moom day wàccu deret, wala xel mi di teey, wala bu demee toilette muy génnee deret encore.
Waaw, sax day saigner ci biir.
Day saigner ci biir, wala bu demee toilette tamit toilette yi ñuul kukk. Yooyu tamit ci complication yi la bokk. Toilette bi muy génne dafay ñuul. Donc mu dem nga xamante ne day perte poids aussi mën na ci nekk, nga xam day jeex daal. Day jeex wala xel mi di tey, mu am ay nausée wala muy wàccu. Donc yooyu yëpp tamit day indi ci complication yi kii la bokk. Estomac la bokk.
Estomac, jafe-jafe yi estomac yi.
Jafe-jafe yi. Donc bu ko defee foofu tamit mooy li ñu doon wax sànq, lekk gi tamit dañ koy digal rek muy lekk lu yem, mais lu xaw a bari.
Waaw, comme ni nga doon wax, muy bañ a lekkandoo d'un coup lu bari, mais muy bañ a lekk lekk gu soree tamit.
Sori, waaw.
Voilà.
Bu defee nag mu bàyyi tamit li ñu doon wax rek, comme ñu ngi ci solution yi presque. Mu bàyyi li nga xamante ni mooy les boissons surtout. Gazeuses.
Yam gaz.
Yam gaz yi.
Voilà.
Ak surtout yi ñu defaree cola, yi am base de cola.
Soda yi quoi.
Waaw, yi nga xam ne dafa am genre xeetu cola yooyu yu demee.
Waaw, ay Coca Cola ak xeet googu.
Yu demee noonu, xeet googu.
Ak ay Fanta yeeg.
Ay Fanta
ak ay boissons yi canette yi nga xam ne day am gaz.
Waaw.
Yooyu yëpp, voilà.
Yooyu yëpp mu xaw ko moytu. Lu mel ni guro tamit, bu amee ulcère mën nga ko moytu.
Ak guro.
Guro. Léegi bu ko defee tamit mu moytu excitant yi, comme ni ko doon waxee, mooy thé yi, ataaya, café yi ak yu demee noonu.
D'accord.
Parce que yooyu tamit baaxul. Mais tamit foofu tamit am na benn recherche boo xam ne ñu ngi ko ci def, parce que am na ñu bëri bu ñu amee estomac dañuy naan meew.
Waaw.
Mais am na recherche yu wane tamit ni meew tamit baaxul ci estomac.
Xam maa ngi loolu ci première partie bi.
Waaw kay.
Am na man benn mbokk boo xam naka doon naa meew laa gis la naan.
Waaw, ñu bëri. Mais am na recherche yu wane ni meew tamit baaxul ci estomac. Donc gis naa ko man personnellement, gis naa ko, li may wax ne lu ma leer la. Donc bu ko defee tamit yooyu tamit ñu koy moytu, yi nga xamante ne daal baaxu ci, ñu di ko moytu. Donc yooyu yëpp nag baaxul ci estomac. Def naa.
Estomac daal kum daal waratu lekkoon lu weex daal.
Waaw, surtout.
Yu weex yeeg yu saf yeeg.
Waaw, yu weex yeeg yu saf yeeg kaani yeeg yu niin yi.
xeet googu daal.
Ak yu niin yi tamit da koy moytu, ak lu am vinaigre surtout. Mooy weex yi rek yooyu yëpp.
Ba léegi day dugg ci même cadre bi.
Waaw, yu weex yi daal na koy moytu déjà.
Daanaka yooyu sax ko amul estomac xanaa mën nga sax soo ko mënee moytu mën nga ko moytu Ndax yooyu sax daanaka.
sax mën moo gën. Waaw.
Voilà, bëri na yoo xam ne ñu ngi koy utiliser, mais boo xoolee amal lu ñu benn njëriñ.
Benn njëriñ.
Mais publicité ak tàmm rek.
Waaw, tàmm la rek.
Amul lu ñu benn njëriñ.
Effectivement.
Voilà, léegi kon xam naa mën nañ ñëw ci solution ak gàncax yi quoi.
Léegi bu ko defee ci solution yi.
Voilà.
Bu ko defee ñu ñëw ci solution yi. Solution yi, benn bi ñuy njëkk a wax mooy que ni estomac ki ko am, surtout bu demee ba aggravé wu toll foofu, danga xam ne traitement bi traitement bu gudd la nekk. Benn.
D'accord.
Du lu neex a faj. Bi ci des mooy il faut que nit ki jël ay remèdes naturels en général, moo ci ëpp, moo ci gën a baax que les remèdes traditionnels yi, ñoo gën a baax que remèdes hôpitaux yi.
Waaw, médecine moderne bi.
Médecine moderne bi moom. Yu tubaab yi, yu olof yi.
Seen solution bariwu ci quoi.
Bariwu ci. Ay calmant rek ngay jël. Mais médecine traditionnelle moom boo ko suivre day dem ba mu Ba wér.
Mu dem ba wér.
Te xam naa ne tey Pape dinañ ci joxe solution yu xaw a bëri sax. Ndax def nañ ci ay recherche yu bëri te feebar la boo xamante ni daal dafa xaw a doy waar. Léegi benn bi ñuy njëkk a joxe mooy waxoon nañ fi buy.
Waaw.
Jus de buy.
Buy.
Nga def ko ba mu far. Soo ko defee nag foofu mag ñi dañ daan wut cox. Xam nga yaa ngi xam cox.
Coxu dugub.
Coxu dugub nga def ko ci biir jus bi.
Waaw.
Bati jaxase ko ba mu dang. Nga di ko faral di naan. Loolu soo koy naan, maanaam non, mag ñi dañoo mën a faj nag Pape, ñun gis nga foofu boo koy naan, jus boobu day dem da buy placé wu ci kii bi.
Ci plaie bi.
Ci plaie bi. Day dem ba cox boobu moo koy fatt. Day dem ba bu wér. Gis nga.
D'accord.
Donc bu ko defee boobu solution la boo xamante ni.
Jus buy nga def ci cox.
Cox.
Voilà.
Comprendre.
Waaw, loolu ci loolu yomb na.
Tey nag damay joxe yu garaaw nag laa xam yoo xam ne.
Tey daa yomb def.
Waaw, gars yi moom tey ay millions lañ ma war a fay ndax xam-xam pire mooy génn.
Non, problème millions yi moom dana ñëw.
Ah.
Bu ko ñuy seetaan joxewul.
Waaw.
Yàlla jox la ko.
Waaw, c'est vrai, waaw. Parce que Pape noonu la, man li may joxe day nekk loo xam toujours dama koy expérimenter.
Waaw, c'est vrai.
Te dama koy joxe ak yéene.
Voilà.
Nëbbu ma ko daal, donc bu ko koy def yàlla mën na la saafara.
Waaw.
Beneen bi muy que ni waxoon nañ fi jinjeer.
Waaw.
Jinjeer bi, mais jinjeer bi day nekk jinjeer bu léger.
Waaw, jus jinjeer bu oyof.
Jus jinjeer bu oyof. Di ko naan baax na si.
D'accord.
Beneen bi, Pape.
Cey jinjeer.
Wax jinjeer mooy lépp. Am na kurima dinañ ci ñëwaat. Faj na ci cancer am ak lingom ak jinjeer.
Lingom ak jinjeer.
Loolu dinañ ci ñëwaat, un témoignage.
C'est possible.
C'est possible, moo tax ñu lépp am nañ ko. Bi ci des mooy, Pape, maa ngi woon fan, jinjeer laa waxoon ah. Léegi ñu ñëwaat ci huile d'olive.
Waaw.
Huile d'olive aussi baax na ci.
Huile d'olive.
Waaw.
Waaw.
Di ko
Huile d'olive bu kii bi, bu ñu raffiné bi wala bu Brut bi?
Waaw, bu baax. Waaw.
Parce que ñaari façon moom huile d'olive. Ñu bari nag xam naa léeg-léeg loolu duñ peut-être duñ ko xam. Dafa am boo xam dañ koo raffiné.
Waaw, mais xam nga Waaw.
Am boo xam ne brut la, boo bi verte saf saf. Boo ko naan day saf.
Waaw, boobu nag boo ko amee moo gën presque.
Waaw.
Mais nag day jafe.
Dafa xaw a jafe peut-être, Mais am na.
Mais nañu jël bi ñu am bi gën a yomb rek.
Waaw.
Di ko naan.
Di ko naan directement.
Di ko naan Waaw.
Waaw, ku mën a am brut bi nga wut ko, soo ko mënul am beneen boo si am boo ci am baax.
Beneen ba ci am baax.
Voilà.
Beneen bi. Te Pape, muy neb-neb.
Nem nem menn.
Neb-neb.
Waaw.
Dinañ ci def vidéo, mais neb-neb man dama gis ñu bëri dañ koy boole ak meew. Te comme waxoon nañ leen ne découverte yi ñu def, ñun gis nañ ne meew bi àndu ci.
Nem nem ak meew.
Mais nañ man yi ma ci joxe mooy nañ jël neb-neb bi. Nga xool beneen produit boo ko mën a boole, lu mel ni sexew exemple dute.
Mais pourquoi pas jël ko moom dong su fekkee c'est possible.
Waaw, bu la neexee jël ko moom.
Voilà, mën na nekk, n'est-ce pas?
Mën na nekk.
Noonu nan lañ koy def?
Noonu da ngay jël nga def koy bu fekkee sunguf bi nga am. Sunguf bi.
Sungufu nem-nem.
Neb-neb. Moom ngay jël comp ci. Def ko ci digg kaasu maanaam ndox. Wala kii nu mu tuddati?
Kaasu ndox wala digg kaas.
Kaasu ndox wala kaasu sexaw.
Waaw, saxaw.
Yëngal ko, bàyyi ko ba mu teey, nga naan.
Ay ko ba mu teey. Doo naanaale pëndax bi quoi.
Non, doo ko naanaale.
D'accord.
Doo ko naanaale.
Yaakaar naa da baax doon na la ko laaj un jour si groupe bi.
Nga di ko Nga di ko.
Je crois. Loolu nga ko waxoon ne ko li gën mooy ngay bañ a consommer sunguf bi.
Waaw, Sunguf bi, waaw.
Nga koy def ci ndox ba mu teey. Après nga naan ko.
Waaw, parce que Non, baaxul de.
Fekk moom danoon da koy mëq quoi, voilà.
Loolu day rey, mën na sax rey. C'est-à-dire neb-neb ku koy mëq mën na la rey.
Waaw,
parce que day fulli der, da koy.
Waaw.
Mais ndox bi ngay naan.
D'accord.
Donc waaye gis nga.
Ok.
Mais am na garab yoo xam ne mën nañ ko mëq. C'est-à-dire moo tax affaire yi, mais du yëpp.
Mais du yëpp. Waaw.
Moo tax affaire dafa laaj jàng ak xam. Sinon da ngay indi problème nit ki.
Dëgg la.
Léegi bu ko defee foofu tamit, Pape, ñu ñëwaat ci beneen boo xamante ni yomb na. Te ku amee ulcère boo ko defee di nga wér. Te cherul.
Boobaan la.
Te mi ngi ci waañ yi, mi ngi ci kër gi.
Boobaan la.
Muy li ñuy wax carbonate.
Bicarbonate.
Bicarbonate. Bicarbonate, carbonate.
Waaw.
Moom it parce que xam nga sànq xool naa ne biir bi day génnee ay acide chlorhydrique.
Waaw.
Te bicarbonate dafa basique.
Waaw.
Te basicité boobu bu duggee ci biir bi mooy xeexe acidité boobu, day dem ba éliminer acide bi nekk ci Taux bi da koy wàññi.
Taux bi koy wàññi.
Te lu wér laay waxe nag. Lu
Ñu xam ne bicarbonate du produit chimique, produit naturel la.
Naturel la.
Ñu bëri loolu xamuñu ko.
Xamuñu, waaw.
Produit naturel.
Waaw, mooy carbonate bi jigéen ñi di utiliser.
Voilà.
Te muy jar 15 xaw ma.
Voilà.
Da ngay jël benn kudd bu ndaw la, def sa benn kaas. Yëngal, bàyyi ko ba mu kii lu xaw a yàgg nag, lu xaw a dal. Ngay nga naan. Wala su la neexee, nga jël sa kudd bu mag.
Waaw.
Def ko ci liitaru ndox, nga xam boo maree ñëw xel rek.
Def ko sa ndox.
Def ko sa ndox.
Xoolal lu ñu simple loolu.
Donc waaye Te day dem ba day dañ li ma lay wax ni.
Macha Allah. Ci ulcère.
Ci ulcère.
Kon koo ñuy seetaan tam ulcère wala nga xam ko am ulcère, même boo fekkee xamoo ndax seetaan na vidéo bi, nga baaxee ko vidéo bi. Mu mën koo xool pour mën na def, parce que yu yomba def la. Te ulcère dafa nekk feebar bu lëj le.
Bu lëjle. Bu ko defee defe naa beneen bi mooy ngollañ. Am na garab bu ñuy wax
Gollañ. Waaw, naa dégg tur bi mais xaw ma garab bi, mais naa koy dégg.
Garabu ngollañ moom la mag ñi di wax ni bu nawetee garab yëpp dañ ko jox seen secret.
Farxañ ak gollañ.
Ngollañ, waaw, gis nga. Léegi bu ko defee nag moom it bu amee reen bi di ko baxal comme nii di ko naan, moom it baax na ci.
Gollañ. Reenu gollañ.
Roonu ngollañ.
Nga baxal ko di ko naan.
Di ko naan baax na ci estomac. Defe naa nag tey moom li ñu joxe sax bari na.
Waaw, wax dëgg yàlla, macha Allah.
Te yëpp bu ci nekk moom day
Benn bu si nekk rek bu ne, mais nag li nga wax yëpp kenn jaxas yëpp di ko def.
Non, benn benn Waaw.
Da nga ciy xool bi gën a jàppandi pour yow. Nga suivre.
Nga suivre ko.
Waaw, def ko traitement.
Def ko traitement, waaw.
Waaw, voilà, noonu la. Loolu yaa xam ne dañ ci am solo.
Dina ci am solo.
Boo ko conseillé par exemple lu man 3 weer, nga dem xooli sa médecin, mu xoolal la foo toll.
Nga dem xooli sa Effectivement.
Mën na ba ne mi ngi tane, mi ngi amélioré, nga xam ni yaa ngi ci yoon bu baax, nga continuer. Voilà, loolu tam dina ci baax yaakaar naa.
Effectivement.
Boo def ko ci nag xam.
Xam ni yiñ wax yëpp peut-être daal yow xam ñoo xam ne am loo expliqué léeg-léeg daal du ñu wóolu defal seen bopp. Numéro professeur bi ngi nii suuf vidéo bi, ay contacté ko. Moom bu ko defee boo ko mënul def moom dina la ko defal.
Incha Allah.
Da ngeen xam ne ngeen di def ba mu dimbali si ka jël say traitement ba mën a wér. Kon professeur, yaakaar naa ci wàllum estomac moom. Waaw, ñëw dal bu ci yem ci vidéo bi.
Vraiment.
Waaw, yaakaar naa bala muy yàgg di nga wér.
Vidéo bi moom vidéo or la moom, parce que ñu ci xam lépp, wax dëgg Yàlla, wax nañ leen ko, jox.
ci kàttanu Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Kon ñu ngi lay remercier ci partage bi ak disponibilité bi.
Jërëjëf.
Di la jox rendez-vous ba beneen vidéo, incha Allah rabbi.
Incha Allah, jërëjëf sëñ Pape, ñu ngi lay sant yow di la gërëm. Di wax ni ñi seetaan vidéo ni ko Pape di waxee rek. Maladie la boo xamante ni dañ koy sàggane te mën na faat doomu aadama. Bu ko defee nag liñ leen ci jox, ñi ngi ñaan rek Yàlla képp ku ci def rek Yàlla def ci barke.
Amiin.
Def ci ijaaba.
Amiin.
Ba liñ ci sàkku rek Yàlla def ci lu ëpp sax sa njort.
Amiin.
Yàlla am na ko, mën na ko. Damay faral di wax nag ñun fajuñu, Yàllaay faj. Ñun wéraluñu, Yàllaay wéral. Waaye nag nañ ko ñaan Yàlla rek tàllal ko loxo yi mu saafara ñëpp rek. Kàttanam.
Fajkat yi ñooy faj, Yàlla di wéral.
Di wéral.
Waaw, loolu de kii phrase bu jub la.
Waaw.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf professeur.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax.